Maa ngi ñaan Yàlla mu barke mo si Sall ñaan yi lu comme la dew tey di leen waxtaane parce que Sall Mbacké maa ngi ñëwoon si daara ji fii la ne woon, moom mii fii la ne woon, si daara ji la ne woon te ama lu leen dale Alxuraan doo ba ñëpp parce que Sall Mbacké ñaan Yàlla suñu borom ci kawam parce que Sall Mbacké comme man ñaan Yàlla rek parce que Sall Mbacké yàgg ko dë parce que Sall Mbacké maa ngi ñëwoon fii si daara ji mooy ama mu firi maa jàng ba pare wax ama mu firi yi firi ba pare ñu jàng ko laa ilaaha illallah. Waaw, mu firi moom mi mu firi maa ngi ñëwoon.
يغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. صدق الله العظيم.
Masha Allah, am na solo. Alxuraan mooy lépp, mooy téere bi nga xam ne kitaabun kullu xarfin fiihi sirrun waaye wa mu'jizatun li qawmin yaqiluun. Mooy téere bi nga xam ne xaraf boo xool nee na la sekkere la, waaye wa mu'jizatun li qawmin yaqiluun. Gaa yi amee science, seen xel fa mu toll ci àdduna, soo leen indi woon teg leen, mënuñoo indi lu mel ne Alxuraan. Moo tax suñ koy jàng ñépp danoo war a déglu. Waaw, ndax Alxuraan mooy lépp. Nee nañ sa doom su mokkalee Alxuraan, wala yu xaasabu wala yu saalu, kenn du ko réglé, kenn du ko laaj. Ahlu riwaayati, mbooleem borom xam-xam yi xaalu ñëpp jamee an wax nañ ko.
Itam ñooñu itam ñooñi nga xam ne ñoom la Yàlla dig àllaaxira. Yar boobu le nag mënu la am lu ci Alxuraan rek nga mën a jëlee yar boobu. Beneen yar bu ñu la mën a yar te yar ñu la yaru Alxuraan, yar boobu la fii ci àdduna rek lay yem, waaye du la yeggale àllaaxira. Mën nga ci àdduna nag lu neex, am ci ay dëkkuwaay, am ci lu nekk, waaye nag yar bu lay yeggale ëllëg ci ngërëmul Borom bi subhaanahu wa taala ci Alxuraan la jëlee. Kon nag yajibu an tahtamma al ummatu al islamiyatu bi tarbiyati abnaiha. War na xeetu lislaam bi yittewoo yar ay doomam ci teddange. Waaw, teddange mooy nga xam sa borom, xam sa bopp, def li la Yàlla sant, moo lay jox teraanga àddina ju teey, moo lay jox teraanga.
Di imam Oustaz Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal aw fanam, yal na Yàlla wéral ay cëram, te Yàlla yàggal ko suñu kanam bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di dellu di ko sant bu baax, ndax lii lépp tey mën na wax ni Gannaaw Yàlla yonent bi, moom mii. Kon njukkal loolu ñu ma ko delloo bu baax. Waaye di sant bu baax sama rakk di imam, di ko ñaanal Yàlla moom it taxawaay bi Yàlla na yàgg lool. Ndax suñu waajur yi dañoo boole ñu ñaar. Lépp loo xam ne xew na ci imam, su ma dikkee lépp da koy teg sama loxo. Kon looloo waral tey jii sama wasila dikkee, ma ganale ko ba ngoon, ma ne ko tey jii kat am naa ngànt pour dem Tassette. Ma boole ko ñeneen ñoo xam ni dina ko gunge ba Tassette. Ma des ci tey jii bis bii nga xam ni sama bisu rakk la, anniversaire u daara ji. Ñaan Yàlla lépp lu fi jàng ci Alxuraan, Yàlla na ko Yàlla def ay xéewal ci Gannaaw Raay gi nekk ak mboolem Sénégal gépp, mboolem àdduna bépp. Ni nga xam ne ni noonu la ko oustaz waxee léegi, di sant waajur yëpp, bàyyiwuñu kenn. Alxuraan nag mooy lépp. Ku ci moy, moy nga ci lépp, waaye ku ko bàyyi, bàyyi nga lépp. Ni ñu ko waxee léegi rek, su nasaraan bi ubbee, daara joo dugg, ñett xale nga fay fekk wala ñeent. Kon dañuy bëgg bëgg lu Alxuraan, waaye bëgguñu. Dañuy wax li fi ne. Bëgguñu Alxuraan de. Moo tax suñu doom yi kenn amatu ci xam-xam. Ndax dañ laa sonal ci kër gi rek nag, dinaa ko yóbbu daara ji mu dem jàngi. Kon xam-xam boobu dina des lool ci moom. Waaye su fekkoon nañoo jël suñu lépp jox ko Yàlla, xale yi kenn du ci tàmbaamba, ñëpp ay am xam Alxuraan. Ndax ci la lépp nekk nag, ci la lépp nekk. Ndax ku dégg xale yi ni ñuy teree Alxuraan, nga xam ni imaam sonn na ci ñoom. Kon na leen góorgóorlu bu baax, yéen yaay ak ñun baay, góorgóorlu bu baax ci njaboot. Su weer dee ñuy bàyyi xel bu baax oustaz bi nga xam ne moo ne ci daara ji, wala sëriñ daara bi nga xam ne moo ne ci daara ji, le 5 bu ne, doon tere 200 la lay laaj, nga góorgóorlu ba le 5 boobu wala kenn du ko wees. Waaye bari na ndongo yoo xam ne ci daara yi kenn du ci fay. Waaye nag oustaz bi moo desal ak Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla moo leen di fay. Yàlla subhanahu wa taala moo leen di fay. Ndax su ngeen fayul, ñeneen ñi jóge ci àll ba di ko jox imaam lu baree bari, comme man cee yor ak njabootam. Kon rawatina rek ñun ñi nga xam ne waajur, dañuy bàyyi xel loolu. Ndax kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'uulun an ra'iyyatihi. Képp kenn ci ñun ku nekk ab sàmm, su ëllëgee Yàlla subhanahu wa taala dina leen laaj nan la doon sàmme càmm. Mataloon nañu daara ja weer yi nga xam ne doon nañu ko cee jox wala déet. Sàmmoon nañu njaboot gi ba dem daanañ dem ca daara ji wala déet. Yaroon nañu xale yi ci yar boo xam ni yar jullit la, yar boo xam ni koo gis xam ni kii kat am na yar jullit. Waaye suñu xoolee léegi njaboot, daanaka ñu ci yaru tuuti la. Kon nag loolu responsabilité bépp day delluwaat ci ñun. Kan nañ góorgóorlu bu baax, comme guddi na, ñu bàyyi xale yi àggale. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñu ñi nga xam ni kenn la moom it ci jàkka ji, di kenn ci daara ji. Ndax lépp loo xam ni xew na ci daara ji wala xew na ci jàkka ji, soo geesoo gis Njuga Sawet mu taxaw ci taxawaay boo taxaw bu rafet. Ak Amary ni ñu ko waxee, ak mboolem waa jàkka ji yëpp, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Kàddu gi nag ci kàddu suñu bàyyi Ousseynou lañ ko jëlee, wax ko mbooloo mi. Ñu ngi leen sant yéen ñëpp, di leen ñaan Yàlla ak yonent bi Sëñ Tuubaa. Yàlla na Yàlla defal leen saadatu daarayni bi hurmati Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم رَبَّهُم بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ ۖ وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ تُرِيدُ زِينَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا ۖ وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَن ذِكْرِنَا وَاتَّبَعَ هَوَاهُ وَكَانَ أَمْرُهُ فُرُطًا. وَقُلِ الْحَقُّ مِن رَّبِّكُمْ فَمَن شَاءَ فَلْيُؤْمِن وَمَن شَاءَ فَلْيَكْفُرْ ۚ إِنَّا أَعْتَدْنَا لِلظَّالِمِينَ نَارًا أَحَاطَ بِهِمْ سُرَادِقُهَا وَإِن يَسْتَغِيثُوا يُغَاثُوا بِمَاءٍ.
Te bëgg ñëpp bàyyi ci xel mooy jotaay bii jotaay alxuraan la. Alxuraan yi rekk tax ñu tànn tànn te mu am lu ñu suñu borom digaloon ci alxuraan, te mooy wa idaa quri'a alquraanu fastami'u lahu wa ansitu. Bu ngeen ko defee la'allakum turhamuun. Yàlla dafa wax ci alxuraan ni fu ñuy jàngee ci alxuraan ni ngeen bokk ca ña koy jàng. Bu dee bokku leen ca ña koy jàng na ngeen déglu te noppi. Bu dee bëgg ngeen a dajeeg yërmande Yàlla. Dama seetlu ni tànt bi wax ji daa xaw a bari lool. Foo toll yaa ngi dégg mbel mbel ji ba ki yëkkati kàddu sax duñ ko tara teew. Ñi fi jël kàddu ñëpp diiru ma fi teewee ba léegi dégg naa ñu wax fi kàddu yu am solo yoo xam ni wax sallallahu alayhi wa sallam ak wax suñu borom. Waaye ñu baree bari ñu teew ci tànt bi boo leen laajoon ki jëloon rajo bi sànq lu mu wax duñ la ko wax ndax mbel mbel bi ak coow li. Yàlla nag moo wax ni fu ñuy jàngee alxuraan mbaa ñu tànt fa alxuraan na ngeen déglu te teewlu bu ngeen bëggee sama yërmande. Bu ngeen ko deful safaan ba rek mu leen dal, te loolu wala xiyaasu billah. Te na ngeen xam ni fépp foo xam ni def nañ fa ab tànt ngir alxuraan, malaayka yi dañ koy fees dell di taataan leer bu fay bawoo ak kàddu yu sell yor seeni palaat wurus yoo xam ni lépp lu fa rote ci lu baax jël ko seen palaat wurus yooyu yóbbu ko seen borom. Te loolu bu ëllëgee sa sauvetage lay doon. Malaayka yi teew gi fi teew dañuy surveiller ba xam ana kan ci yéen la alxuraan ñor wala koo xam ne ma réeroo rek la. Képp koo xam ne yaa ngi bendal taloo noppi taloo déglu alxuraan yi jàng wax yi ñuy wax sa yoon nekkul lu dul yaa ngi wax sa waxi bopp, na la leer ne malaayka yi ñu ngi lay muulu. Te am na loo xam ne dañ koo tàmm lool, xàmmewuñu jotaay bu ñu war a waxtaani suñu waxtaan yi bopp ak jotaay boo xam ne dañ faa war a taataan yor suñuy kurus di tudd Yàlla di déglu kay jàng alxuraan ak kay wax lu baax. Buñ nee ba suñu kër nag ku bëgg a waxtaan waxtaan, noppi leen ñu noppi. Yàlla sax santaane na ko taxul ñu def, waaye ku ne war naa bàyyi xel Bis bi nga naan cell, nga xam ni lu wax wax bari bari, kenn du dégg sa kàddu. La tëdd ca armeel ya moo ëpp ay junniy junniy yoon li nekk ci kaw suuf di dox. Te amul armeel booy dem ba dégg néew yi soow, muy guddi muy bëccëg, selaw lay def, kenn du wax. Te ñu tëdd ci armeel yëpp nekkoon nañ ci kaw suuf doon dox seeni soxla nii ñu koy dox, di wax lañ bëgg a wax nii ñu koy wax. Waaye tey day amul armeel booy dem ba naan noppi leen, selaw lay def. Kon nag loolu mat naa bàyyi. C'est que bis dina ñëw Yàlla tër la foo xam ne dootoo wax sa soxla, amul kenn koy wax ne ba nga participé. Kon déedéet déedéet, déglu kàddu Yàlla balaa boobu la am solo. Loolu maa ngi koy wax baax, dañ ko fàttali. Bu dee kii animé nag, nga xam ne bu xale yi jëlee muy ànd ak ñoom di animé, kooku loolu lañ ko sant ndax micro central la yor. Waaye am naa loolu nag, wax ñu bari gi yooyu nañ ko moytandiku ci jotaay yu mel nii, ndax dafay xañe yërmande suñu borom, dafay xañe njëggalu Yàlla. Day mel ni lii ñuy wax wala luñ fa dajale ñoruñu. Te Yàlla xam na ni ku ci ndokkoon ci njàqare mbaa ci tiitaange dootoo ko dal. Hôpital ba rek boo fa demee fekk fa ñuy dund ba noppi ñu selaw, luñ mën dañ leen ko mën. Ngoonu tey yi nga toog yow tal ko, am na koo xam ne mi nga convocation bi war a wuyu ji suba, aw fitam toogul tël ta wax dara lu mun ci génn. Ngoonu tey jii nga toog tal ko bay wax, am na ku nekk ci diggante dund ak dee, xamul barsàq lay fanaani, am na fi des, kooku day tax a soow. Kon jotaay yu mel nii bala suñu borom taw féexalee nga teewee ko, lay sa sens tey sa ndimbal mooy profité ci jotaay bi, tuddal Yàlla, mbaa nga déglu koy jàng alxuraan, mbaa nga déglu ko lay wax ci alxuraan. Loolu daal maa ngi koy soññi ci jullit yëpp ñu bàyyi ci xel, muy jotaay bi ak jotaay bu ñu mën a demee.
Bismillahi rahmaani rahim. Naa bi ñu santee Yàlla, julli ci yenent bu tedd bi, sangu sang yi, ñu ngi sant sunuy wayjur, di sant sunu imaamu koñ, muy imaam Oustaz Ndiaye mi nga xamante ni lépp moom la. Bu ginnaaw raay leeree, bu nodd jotee, ñëpp seen xel nekk ci Yàlla. Ginnaaw Yàlla Oustaz Ndiaye la, ndax moo samp diine fii, njëkk a jàngale ba Yàlla may ko ko aw, muy imaam mu ndaw. Macha Allah, yàlla na ko Yàlla lafal cat. Fi mu bëgg a yegg ci alxuraan, yeggale fi doomi jullit yëpp, yàlla na ko sunu borom kàttanal ba mu mën koo def. Ndax oustaz sunu sag la, sunu tiitar la. Mook góor ñi fi àndaloon ñëpp, ñi jiitu ji, seen njaboot jooyuñu dara. Bu dee tudd oustaz ay taxaw, bu dee wàcce kaamil oustaz ay taxaw, ànd koog njabootu daara ji yëpp. Ñun ginnaaw raay dañoo war a dolli sant Yàlla, ndax doo fi dégg lu dul xasida ak alxuraan, te loolu bëgg ko tax koo am, ndimbalu sunu boroom la. Imaam nag nee na mi ngi sant ginnaaw raay yëpp, sant mbokk yëpp, sant bépp jàngale ko alxuraan. Imaam nee na mi ngi lay sant di la ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral la, wéral la. Xale yi ñu ko jox, Yàlla bu ci kenn gis lu la ragal, Yàlla na leen sunu borom barkeel. Alxuraan ji ñuy wattu, Yàlla na mokk ci ñoom ba dund bay aw ustaas si lii. Wasalaam, loolu rek laa xamoon ci li may wax.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di ziar, di leen nuyu, di nuyu waa ginnaaw raay yëpp, di sant di gërëm, ndax Oustaz Ndiaye bu fi ñëwee bay mën dara, yéen waa ginnaaw raay yéen ko yaatal. Oustaz lu mu fi def rek seen barke la, ndax bu ñëwoon fii ci ginnaaw raay ngeen xatal ko, day xat, mais dafa ñëw ngeen yaatal ko, yaatal ay njabootam. Oustaz Ndiaye ñun moom rek lañu am, moom lañ dese, mooy suñu nijaay, moom suñu yaay ñoo bokk ndey ak baay. Dafa nekk ci daara ji Nekk ci, nekk ci, nekk ci ba Yàlla bàyyi koog imaam mii, imaam wutu ko ci daara ji. Kon nag lépp lu mu def fii ci diine, ñi ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sunu borom fayal. Ak imaam mi nga xam ne tamit mooy doom ji nga xam ne dawul dara. Moom lu sama nijaay bëgg, bëgg na ko. Lu sama nijaay bañ, bañ la na ko. Kon nag imaam ku koy ñaanal, ñaanal ko Yàlla na wér péng te Yàlla na gudd fan. Di ko ñaanal sutura ak teraanga, daaraam ji mu law ba téq ku ne ci kàttanu Yàlla. Loolu lañ koy ñaanal. Wasalaam.
Salaamaaleykum. Maa ngi leen nuyu seen tur ak seen sant. Di leen ziyaara, di leen wan ne bés bi neex na ma lool, ñor na ma. Di leen ñaanal ci Yàlla imaam Njaay, lépp lu mu yóotu ci bésam bi Yàlla na ko gis. Man sama wax du gudd ndax man mënumaa wax, waaye dama koy xamal ni sama doomu nijaay la boo xam ne topp ci ñu rëkk te rëkkuñu. Imaam ba mu juddoo la baax, ba mu juddoo la baax, ba mu juddoo la baax. Moo tax imaam ni rek la mën a mel. Déggal na sama nijaay ci diine, ci suuf ak ci biti. Looloo tax Yàlla sédd ko daara ji. Daaraam ji nag ma koy ñaanal ci barke Mawlaana Tabaarak. Li mu ciy séentu Yàlla na ko gis. Yàlla sut njortam ci barke Seydina Muhammad. Loolu rek laa ko doon man sama wax bari. Imaam nag soo déggee nit baax na, da ngay laaj ndax mbokk yee ko wax. Ñun ñoo ko njëkk a wax baaxam, moo tax ku ko ci wax da ñuy dimbali. Kon nag imaam, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Wasalaam.
Waaw, di kontaan nag si bés bi, bés bi nga xamante ni bésu Alxuraan karim la, xam ni Yàlla moo tax lii am. Waaw, di gën a santaat bu baax suñu borom, ba sama gën a santaat bu baax suñu borom, ndax bu amee bàyyi bu baax da nga koy gën a sant suñu borom, parce que buñ naan àdduna, alal du richesse de, alal du richesse, mais Alxuraan Yàlla bii mooy richesse. Ndax tey xale liñ fi tari, macha Allah, man damaa jooy jooy ba xamatuma sax lu may téye sama bopp, macha Allah. Mais gën a kontaan na, di gën a ñaanal sama frère bi imaam, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, bàyyi fi suñu bàyyi, bàyyi seenu bi, yokku xam-xamam ba mu am ay daara, ay daara, ay daara. Yàlla ko Yàlla dafa ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sant tamit dëkkandoo yu baax yi nga xamante ne amuñu seen fay. Ñu nekk ñu fi de, mais ba ma ñëwee, wax dëgg Yàlla, lu ma fi fekk démb moom, wax dëgg Yàlla, man damaa kontaan ba xaw ma sax lu may wax. Dëkkandoo yi taxaw nañ ci, taxaw nañ ci, jàpp nañ ci, jàpp nañ ci bu baax a baax a baax. Di leen sant, di leen gërëm ñoom ñëpp nag, aw ma limite. Soo limee rek da ngay juum. Maa ngi leen sant bu baax, di ko boole kontaan bu baax, ndax Alxuraan karim bii ñu fi tari tey, macha Allah, macha Allah, kenn amatul lu ñuy wax. Waa kay, sant Yàlla bu wér. Merci beaucoup, jërëjëf.
Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Lii neex na trop. Balaa maa wax dara nag, damay sant samay ñaari waajur ba pare, muy Oustaz Ndiaye ak Ndeye Daaw, nga xam ne ñoom ñooñu indi ginnaaw si Yàlla, farata sunna Muhammad. Yàlla leen Yàlla defal ci cat. Sama rakk yi maam nag, Yàlla leen Yàlla defal jàmm. Imaam nag moom moo ci rawat. Ñëpp bëgg nañu, waaye imaam a ci rawat. Imaam moom dama koy bàyyi ak Yàlla mi nga xam ne moo koy fay. Yàlla na ko Yàlla fay. May ko daara ju mag joo xam ne dañ naa imaam moo fi ne. Yàlla na ko Yàlla may li mu bëgg ci xolam, Yàlla na ko Yàlla yeggale ci sagoom. Xam nga ni mënoon na fee gën a métti ndax imaam loo ne imaam rek, balaa maa wax dara rek, imaam ni ma yaay sama yaay, yaay sama lépp, ndax xam na fi ma féete, waaye man it xam naa fi ma ko féete. Li ma bëgg Yàlla na ko Yàlla def rek, ci sama xol laa ko tubbee. Ñaan gi Yàlla na dal ci moom mi am ay yu baree bari daal, maa ngi koy ñaanal. Ndax nit bu waxee sax te mënumaa wax, xam nga ni day kii rek, waaye naa bàyyi noonu, Yàlla laa koy batale, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Suñu dëkkandoo yi nga xam ne ñoo baax, buñ neexoon dañuy xaar ci lépp, waaye ñoom xaaruñu ci dara. Luñ def rek dañuy jàppale imaam. Man leen li ngeen def de lu rafet la. Imaam wax ma ni ma ñii ñoo ma taxaw, man ko ah, loolu de lu rafet la. Bu leen neexoon ñu seetaan ko, waaye seetaanuñu ko ci dara. Ñoom it maa ngi leen di ñaanal fi ngeen bëgg a egg, Yàlla na ngeen fa egg ci barke Seydina Mohamed, ci weeru gàmmu wi ñu fi jóge. Imaam nag moom li ma koy ñaanal, maa ngi ko tubb ci sama xol bi, Yàlla na doon ci kii ya ca aras, moom laa koy ñaanal.
Ginnaaw bu nu sante suñu ñaari waajur, julli ci Yonent bi, ñu ngi nuyoo di teewlu, di kontaan, di bég, ndax nit lii rek la am, woote ñu wuy si la, te bis du tuut borom lay tolloo. Te imaam mi ñun lu nu def si moom rek doyut, ndaxte lu ñëpp mënut moom moo ko man si suñuy doom. Jël na suñuy doom, jàngal na leen diine, jàngal na leen lislaam, jàngal na leen ak dal, jàngal na leen ak njub.
Imaam du sonn si xale yi, du tàyyi si xale yi. Guddee bëccëg, suba ngoon, xale yaa ngi si moom, du leen dàq. Imaam kenn mës a gis mu dóor, du dóore. Bañ na ko ba xale yi bu ndee wax danaa ay bu Abdi ñëwee, waaye du ñu mukk bu imaam dikkee imaam ay dóor, imaam du dóore. Bañ na ko ba dafa jël xale yoo xam ne da leen defal internat si biir ñu fiy fanaan, lépp ndax moom mu nangu xale, yaatu, bëgg xale yi. Kon ñu ngi ñaan daaraam yi, yàlla na ko Yàlla ak Sëñ Fallou fu def ko ay daaray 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 daara. Di sant nag Oustaz Ndiaye, kooku coow li coow li moom la, ndax moom moo bëgg waa Ginnaaw Raay, jàppale ñu, teetanu, yar ñu si diine akuk njub akuk lislaam. Oustaz Ndiaye lu mu guddi guddi boo ko woowee mu ñëw wuy si la. Wàcce kaamil fii, foo geesoo gis xale yi, Oustaz Ndiaye ngi ci côté bi toog. Moom it ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko ci sunu kanam ban koy weer di ko were. Di soññu waa Touba Ginnaaw Raay, di soññu yaay yi ak papa yi, ñu gën a góorgóorlu si njàngum xale yi si daara yi, nan gën a bàyyi xel xale yi, di jàppale, di ñaan tamit mu sunu kàddu yi, mbooleem ku ko déglu rek nga jàppale ñu sunu daara ji, ndax ñun amuñ kenn ku dul Imaam Ndiaye ñun. Kon ku ko jàppale rek ñun nga jàppale. Kon ñu ngi tàllal loxo ñëpp, di ñaan ñëpp nañu ñëpp ñëw jàppale si sunu daara ji, ci internat bi. Di leen sant, di leen gërëm, di sant mbokki Imaam Ndiaye, ndax mbokk dafa metti, mais ñoom dañoo bàyyeeg imaam, xooluñu dara imaam. Imaam lu nu wax ñu ne Ginnaaw Raay, lu nu wax ñu ne Ginnaaw Raay. Imaam ñun rek la xam, ñoom xooluñu, jeexuñu, gisuñu, lépp dañ ko bàyyeeg imaam. Kon li nu bëgg si imaam, yàlla na ko Yàlla ak Sëñ Fallou def. Ñuy sant imaam bu baax, di ko ñaanal, di ñaanal nag mboolem ku nekk si daara ji. Ñu ngi ñaanal Abdine, ndax moom it jàpp na si daara ji, jàpp na si xale yi. Di ñaanal Abdou, di ñaanal Xaadim, mais bàyyiwul kenn. Di ñaanal nag sunu yaay yi, ñoom mère Booy, mère Mbaye ak Mbeng, Nday Gay, ñun ñëpp, ndax ñoom it jàppale nañ ñu lool, te laaj dafa métti, mais boo laajee ñu jox la rek, jàppale nan la. Ñoom ñëpp ñu jàppale, ñu ngi leen di ñaanal, di leen sant, di leen gërëm, di leen gën a soññ nan ñu gën a jàppale si daara ji. Loolu rek leen bëgg, nan ñu jàppale, jàppale fii, ndax daara jet war na am lu baree bare. Kon nan ñu jàppale ñun ñëpp ak yaay yeeg ñun ñëpp. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ni kontaan nañ trop, suñu xol sedd na. Waaw, yéen waa télé bi kenn amul seen fay, yéen waa télé bi kenn amul seen fay, ndax si suba ba léegi yéen a ngi fi, muy taw yéen a ngi fi, muy naaj yéen a ngi fi, xaddi wu leen benn yoon, découragé wu leen benn yoon. Sa suba ba léegi yéen a ngi fi. Kon yéen ñu ngi leen di ñaanal seen télé bi, seen rajo yii, yàlla na ko Yàlla ful muy ay télé télé ak ay rajo rajo. Kontaan nan lool, suñu xol sedd na si. Waaw, yéen ñëpp, waaw, waa Yakhine TV, sa kaw sa kanam si lu baax. Boobu ba léegi yéen a ngi fi di ñu introsé, jàpp si bis bi, lu ne ngeen def ko. Kon yal na leen Yàlla ak Sëñ Fallou def ay télé télé, ay rajo rajo. Kontaan nañ, suñu xol sedd na. Waaw, jërëjëf.
Santaat Yàlla bu baax, di jullee ci Yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanalaat mbépp boole mu jullit boo xamante ni teewoon nga ci suñu bés bi, bésu alxuraan bi nga xamante ni def nañ ko ci jàmm. Yàlla kàttanal ñu ba nu fekke ko, ba def ko ci jàmm, bam réew bis bisub réussite la. Ñu ngi ñaanaat Yàlla bu baax, di ñaanal mbokk jullit yëpp ak mbokk taalibe yi ñëpp ñoo xamante ni teewe nañ ko, yiw fi wàcc, Yàlla suñu borom ñun ñëpp kàttanal ñu ba yeggee ko ci mboolemu jullit yëpp bi barakati Cheikhul Khadim. Ñu ngi ñaanalaat bu baax mbokk taalibe yi ñëpp ñoo xam ne képp koo xamante ni rek jàpp nga ci bés bi, ñu ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom kàttanalaat la ba di nege ni déwén nga am doole poos boo xamante ni di nga ci mën a jàppale ci bés bi bu baax a baax, parce que bés bi bëgg nañ mu gën a yaatu, ndax c'est la deuxième édition. Donc ñu ngi prévoir encore une fois def une troisième édition déwén ak jàmm. Ñu ngi ñaanaat Yàlla suñu borom, képp koo xamante ni Yàlla may na la nga fekkewaat bés bi, ñu ngi lay ñaanaat, ñu ngi ñaanaat Yàlla suñu borom nga jàpp ci bu baax a baax a baax a baax a baax, incha Allah, parce que bés bi bésu alxuraan la, bésu mbégte la. Kontaan nañ bu baax, suñu xol dafa fees parce que mënuñoo wax lépp. Lépp loo xamante ne rek wàcc na fi ci yiw, Yàlla suñu borom séddale ko doomu aadama yëpp. Képp koo xamante ni teew nga ci bés bi tamit, Yàlla suñu borom kàttanal la déwén ak jàmm, bu soobee Yàlla nga gën ci mën a teew. Di ñaanalaat encore une fois suñu oustaz, Oustaz Ousseynou Ndiaye, di ñaanaat Yàlla bu baax, Yàlla kàttanal ko, Ba bàyyi ko ci njaboot gi, ba mu fekkee njariñ lépp tatal ko, incha Allah rabbi. Di ñaanal bu baax encore une fois imam ak mbépp mbokk taalibe, parce que mënuñu lim, bu ñu limee rek mën nañoo fàtte diw, mën nañoo fàtte nit. Waaye di ñaanalaat bu baax mbokk taalibe yi, ñi nga xamante ni ñooy nitu daara yëpp, ñi nga xamante ni ñoo fekk bés bi, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla suñu borom defal leen tawféex, defal leen sutura, defal leen teraanga àdduna ak alaaxira. Di ñaanaat Yàlla bu baax ci bés bi nga xamante ni jógee nañ ci, di bés alxuraan. Di ñaanaat Yàlla bu baax bés bi nga xamante ni jógee nañ ci, di bés alxuraan, Yàlla suñu borom boole ñu yiw yëpp, yiw fi wàcc rek Yàlla suñu borom boole ñu ko. Donc di yemale foofu kàddu yi, di wax ni rek xol yi moo fees, ndax mënuñoo wax lépp, mënuñoo wax lépp. Ñu ngi yemale foofu kàddu yi, di gërëm bu baax encore une fois Yakhine TV mi nga xamante ni moom président bés bi, def ci matériel am, def ci léppam. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom tamit, Yàlla kàttanal ko bépp lépp loo xamante ni mu ngi koy wut ci liggéeyam bi, Yàlla defal ko ko. Waaw, Yakhine TV, ndax moom moo couvrir édition bi yëpp, moom moo ko couvrir. Ñu ngi koy ñaanal bu baax encore une fois, jërëjëf.
Maa ngi ñaan Yàlla ban mo so ma so ñaan yi gëm la dew tay yo waxtaane parce que Sall Maga maa ngi yemoon, maa ngi yemoon si daara ji fii la fii la woon, man mii fii la woon, si daara ji la woon te ama lu leen dale alxuraan loo ba ñëpp parce que Sall Maga ñaan Yàlla suñu borom goom parce que Sall Maga gom man ñaan Yàlla rek parce que Sall Maga yàgg loo dë parce que Sall Maga maa ngi ñëwoon fii si daara ji, mooy ama mu firi, maa jàng ba bare wax ama mu firi li firi bare ñu jàng ko laa ilaaha illallah. Waaw, mu firi moom mi mu firi maa ngi ñëwoon.
Salaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu jullit ñi yëpp, di nuyu waa ginnaaw raay gi yëpp, di jiital ci nuyoo bi sunu baay imam Ousseynou Ndiaye mi nga xam ne mooy borom daara ji. Ñun ay taalibe lañ rek ci daara ji, taxawaayu taalibe lañ fi taxawee. Di sant bu baax nekk waa koñ bi nga xam ne fi laa dëkk mi ginnaaw raay. Damay wax ni journée bi ginnaaw raay sagal nañ ma ci, ndax waa ginnaaw raay yëpp ñëw nañ, yemuñ ci ñëw gi waaye dañoo ñëw indaale seen alal. Tey bis bi lépp loo xam ne rafet na fi rek, wala mu nekk loo xam ne nii nit da koy jëfandikoo ci lu baax lépp, waa koñ bi ñoo ko def. Di sant bu baax jigéen ñi, di ci jiital soxna Ndawa ak soxna Faali Gay ak soxna Ndey Gay ak sama goro Awa Gay ak Abi. Wax dëgg Yàlla ta di ci laaxaale jigéen ñëpp, jigéenu koñ bi, ndax damay lim dafa am ñoo xam ne da rek, waaye ñoom ñëpp kenn ku ci ne def nga sa dërëm. Tey añ yi nga xam ne ñoom ñoo ko fi togg ak xéewal yi fi doon daw, amul lenn loo xam ne man def naa sama xaalis, lépp ñoom ñoo ko jaayante. Di jiital di sant bu baax tamit jëwriñ mu Njaay, sonn na ci bu baax a baax, indi na ma teraanga gu bare bari bari. Sant bu baax Amady Seck, di sant bu baax Cheikh Malick mi nga xam ne sama genn wàll la, maa ngi moom daanaka duñ tàqali ko. Daanaka bi muy doog am soxna daanaka sax ci la ñuy commencé di kii, waaye bu musaana teg saagam rek bu jógee Dakar ci man lay ñëw direct. Seen waa kër sax dañ daan koy xanaa imaam ngay gën a namu. Loolu ànd bu yàgg la, bi ñuy ànd ay xale ndaw lañ, boobu ba léegi dara ñaaw ci. Di sant bu baax sëriñi daara yi ñi nga xam ne maa ngi ñoom ñoo nekk doo ci daara yi, ku ci mel ne Abdou Jaxate ak sëñ Xaadim mi nga xam ne mi sama seex la, ak Abdou Mbay jàngee ci daara ji ba yor xale yi. Di sant bu baax tamit xale yi nga xam ne ci daara ji lañ jaar, ñi nga xam ne ñoo sol loxo si weex yi, ñoom ñëpp ci daara ji lañ jaar. Tey lépp loo xam ne nii rek liggéey la, ñoom ñoo ko jaayante, mënuma leen fay. Li ñuy nekk nekk ay xale, fàttewuñ li ma leen daan defal muy jàngal gi ma leen jàngal Alxuraan, fàttewuñ ko. Léeg-léeg ñëw indi bett mag ay xéwal, te damay jékki-jékki toog ba ci yàgg gis ay xale yoo xam ne ci daara ji lañ jaar, ñëw defal seen enveloppe jox ma ko. Yal na Yàlla fay leen ci barke Alxuraan. Maa ngi ñaanal Yakhine TV, Yàlla def ko mu nekk télé bu mag a mag, man koy dégg fu nekk ci doole Alxuraan. Ñu ngi sant jullit ñëpp, leen gërëm. Wa axiru daawa wa an alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla na Yàlla yokk ñëpp barke Alxuraan.
Wa alihi.